Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew. Waaye ñu ngi nuyu mboolem internet yi nga xam ni yéen a baaxoo di saan sunu télévision Li Xew TV ci seen émission bu am solo bi di ca waar wa, Li Xew TV SN. Tey nag ñu seet si woon nag benn jàmbaar, waaye benn liggéeykat, comme ni leen ko daan waxee, di Maam Cheikh Mbaye, nekk fii ci Thiaroye. Moom la ñu seet si tey. Waaye bi ñu agsee rek, ñu fekk ci fii benn tàggkatu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom tamit mu yëngu tamit ci lu jëm ci wàllu sono. Ku xam tàggkatu yonent bi xam ni dafa war a xam lu jëm ci wàllu matériel sono. Ñu fekk ko fii ci place bu Maam Cheikh. Bala maa dem ci waxtaan ak Maam Cheikh, dama koy njëkke ci moom, bàyyi ko mu nuyoo ak téléspectateurs yi. Bu noppee ñu laaj ko matériel yi nga xam ni moom lay ñëw di jëfandikoo ak Serigne Maam Cheikh fii ci place bi. Mbokk bi, ñu ngi lay nuyu, tur bi?
Abdoul Aziz.
Abdoul Aziz. Abdoul Aziz, sama turandoo, man tamit Abdoulaye tudd. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ah, sang bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy béggee télé bi di ko seetaan, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Tàggkatu Seydina Mohamed nga, ci ban kër?
Man ci kër Cheikh na Cheikh Saad Bou, doomi Cheikh Mohamed Fadal, Maamin Taalibal Xayaar, ñu ay njabootu waa kër Cheikh Al Khalifa borom giléem gi.
Ndeysaan, waa kër Cheikh Al Khalifa borom giléem gi, moom la ñu fekk fii. Dañoo ñëw fekk la ngay jënd ay haut-parleur ak yeneen bagage yu mel noonu fii ci place Maam Cheikh. Da ngay def location wala da ngay def fooy tagg yonent bi rek, da ngay yóbbaale matériel bi?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ñun nag Yàlla dafa def ba ñu gimmee xàmmee ba tey, fekk ci suñuy baay. Yàlla dafa def nag ñun dañoo jënd suñu matériel bopp, yor ko di ci jàng fu nu jëm. Waaw, des fois it ñu luyee ko ay nit. Waaye tey dama fi ànd ak sama cheikhu sëriñ di Cheikh Sayer Gaye mii nga xam ni wax dëgg Yàlla dafa jóge ba Dakar ñëw fii, soxla ay rajo yoo xam ni dafa am benn jumaa bu ko doon ñaan. Wallahi mu koy def rek ak alxuraan te Yàlla rek a tax. Ma ànd feek moom nag tey mu ñëw ci maam Cheikh doon jënd rajo yi pour jàppale ko jumaa jooju.
Macha Allah, kon moom rajo yi du ay rajo yu mu ngay dox la pour jàng, ci jumaa la ko jëmee. Macha Allah, moom mu tudd nan?
Cheikh Sayer Gaye mu Cheikh Sifir Gaye. Waaw, moom it wax dëgg Yàlla dafa ñëw rek pour may ko waa jumaa jooju gratuite.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla moo ko tax a jóge Dakar ba fii.
Ndeysaan.
Ñëw.
Ndeysaan.
Moo tax moom ñëwee ma indi ko sama xarit bi, sama wëllëre bi, maam Cheikh mi nga xam ne yàgg nañ lool. Waaw, maam Cheikh mi la ñu am 6 at. Waaw, booba maam Cheikh mag papaam la woon, Baye Mbaye, ci biir marché Thiaroye ba fële. Ñoom lu ne jaay nañ ma ko. Ëttam bii jëndal naa fi ku nekk rajo, daayira bu ne fii. Waaw, te bu ma ñëwee ci jàpp baax a baax a baax a baax, wallahi azim, muy sama lépp maam Cheikh mi. Yàlla
Moom noo gisee matériel yi muy jaay?
Maam Cheikh, macha Allah, boo ñëwee dina naxanteeg yow client bi, nit ku gore la, nit ku baax la, ku mën a jaay la. Ndax yow client bi noo mën a mel rek, moom boo ñëwee dina la téye noonu, wax dëgg Yàlla, waxtaan ak yow ba jaay la si jàmm ak salaam nga dem. Matériel baax lay jaay. Man fekkoon du jaay lu baax, su ma fi ñëwee dootuma fi ñëwaat. Waaye wax dëgg Yàlla, client bu ñëw dina la wax matériel bi ci ne, bagage bi ci ne, jaay la nga dem kontaan nga ñëwaat. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi. Comme daal matériel bi moom macha Allah. Waaye tey dañuy gis lu spécial parce que ki nga xam ni moom moo ñëwoon doon jënd ci rajo, di ab sang, di ab cheikh, di ab shérif, di kilifa ci kër xaadir yi. Comme moo ngi fi toog, dañuy dem ñu nuyoog moom ak sama caméraman. Dañuy dem ñu nuyoog moom. Bu ñu demee ñu nuyoog moom, ñu am question yi ñu ko laaj rek, ba noppi mu ñaanal ñu doog a dem ci maam Cheikh. Aja, jërëjëf Abdoul Aziz. Gannaaw bi ñu jógee ci moom, mu ànd ak Cheikh Sayer, bokk Cheikh na Set Sadbu wa xeertu Chérif. Macha Allah, moom mu ànd ak moom doon jënd ay rajo. Ñu yaakaaroon ni sax dañoo am ay jàng yu ñuy préparé demee noonu, waaye mu wax ne dafa am ci néegu Yàlla boo xam ni ñoom nga koy fàggul ngir mu jëm ci ñoom. Waa Li Xew TV SN ñoom ñoo lay nuyu di la jaara.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu ziar ba ñu musal seytaane. Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla tey julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te di leen ziar yéen tamit si weer bi tedd bi, shahru Ramadan mubarak.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla nangu nangul leen. Yal na Yàlla nangu nangul leen.
Amiin.
Te Yàlla musal leen, sàmm leen.
Amiin.
Yokk seen liggéey, barkeel ko.
Amiin.
Si doole Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lii nii si daara alxuraan bu bokk si néegu Yàlla la jëm.
Ndeysaan.
Dégg nga? Ndax amuñu lu dul Yàlla.
Dëgg la.
Amuñu lu dul jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Keneen ku jaamu leneen perte nga.
Dëgg la.
Ndax jaamu Yàlla la moo wér.
Moo wér.
Te Yàlla na Yàlla xiir si boppam.
Amiin.
Teg ñu si yoonu siraatal mustaqim.
Amiin.
Yàlla nangul na sunu njaam ak sunu ngëm.
Amiin. Amiin.
Ñi nga xam ne way daw lañu. Ah, yal na leen Yàlla àtte si yërmandeem.
Amiin yaa rabbi.
Ndax lu mu yàgg-yàgg daal leen fekki.
Wallaahi, wallaahi.
Kon war nañ leen di fàttaliku ñoom.
Wallaahi.
Ndax lii alxuraan la ak néegu Yàlla.
Néegu Yàlla.
Te alxuraan moo jiitu. Néegu Yàlla moo si topp. Te Yàlla ku fonk néegam, ku fonk daaraam, Yàlla dimbal la.
Wallaahi.
Yéen tamit Yàlla na leen Yàlla defaral li ngeen bëgg si doole Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Jërë ngeen jëf. Kon ma tàllal mu ñaan rek.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi, bu noppee ñu daal di dem ci maam Cheikh Mbaye.
غير المغضوب عليهم وإن يكاد الذين كفروا ويقولون إنه لمجنون وما هو. اللهم اجعلنا بدارنا وكل محمد صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا الله.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nangu.
Jërëjëf. Ginnaaw bi ñu jógee ci client yooyu nga xam ni ñoom ñoo ñëwoon doon jënd lu jëm ci ay matériel yi nga xam ni moom lañ doon jënd si fii ci Maam Cheikh, ngeen dégg Abdou Aziz ni mu ko waxee, nga xam ni ñoom seen diggante ñoom ñaar yàgg na, mu yàgg koo jaay ay matériel, lépp mu mos a rafet. Matériel nag damay wax ni ku la ko jaay benn at, 2 at, jàpp 6 at moom, kooku matériel bu baax lay jaay, ndax boo ko jaayee nit benn yoon matériel bu baaxul rek doo sawar ñëwaat ci moom. Bi ma jógee ci ñoom nag damay ñëw nuyu nag ki nga xam ne nag moom mooy borom place bi di Maam Cheikh Mbaye. Ñañ koy bàyyi mu nuyoo ko téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan suñu télévision Li Xew TV SN. Bu nuyoo pare ñu doog a dem nag ci waxtaan wi lu jëm ci bagage yeeg ak lu jëm ci liggéey bi client yi, incha allah rabbi. Maam Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay cheikh bi, ñu ngi ziar bi wér a wér a wér, di leen nuyu, di leen baalu àq nag ci déplacement beeg yooyu. Waaw, di leen ziar bi wér a wér a wér nag. Waaw, di nuyu waa télé bi yëpp, waa Li Xew TV. Waaw, di leen ziar bi wér te di am contentement si yéen bu baax a baax.
Maam Cheikh, fan mooy sa cosaan?
Waaw, man maa ngi cosaanoo nag Louga. Maa ngi cosaanoo Louga. Waaw, Louga, ci waa kër Sëñ Sam Mbaye laa daal, fa laa bokk, waa ci waa kër Maam Cheikh Mbaye, waaw.
Maam Cheikh Mbaye lañ tuddee?
Waaw, Maam Cheikh Mbaye lañ ma tuddee, waaw, bàyyi Sëñ Sam Mbaye.
Bàyyi Sëriñ Sam Mbaye.
Waaw, moom.
Maam Cheikh Mbaye lañu ko tuddee, bàyyi Sëriñ Sam Mbaye. Foofu nag boo ko déggee rek xam ne ay borom xam-xam lañu, ñu nekk ay nitu Yàlla pire. Damaa jëlale Maam Cheikh Mbaye, waaye sëñ Sam rek moom bu ñu waxee nitu Yàlla rek mën nañoo yem ci Sëriñ Sam Mbaye, te moom foofu la bokk, maanaam mu bokk ci foo xam ne fu am solo la ci ay nit ñu baax, ay nitu Yàlla. Ban yaa ngi fàttaliku ban année nga ñëw Dakar?
Waaw, année bi ma ñëw, waaw, loolu nag yàgg na, yàgg na trop nag. Xanaa boobu xale laa woon nag, yàgg na, yàgg na, parce que man maa ngi dëkk, maa ngi juddoo Tiwaawan.
Ah, Tiwaawan nga juddoo.
Waaw, Tiwaawan laa juddoo.
Fan ci Tiwaawan?
Tiwaawan maa ngi juddoo Carrefour, fu ñuy wax Carrefour ba.
Carrefour.
Waaw, côté station ba rek. Waaw, station Total. Waaw, dëgg la, fa laa juddoo. Sama famille yaay foofu lañ nekk.
Foofu la ñu nekk.
Foofu lañ nekk, waaw, fa laa juddoo. Xam naa ba ma demee ba màgg ba xàmmee daal. Xam naa ba ma amee ay 13 ans rek, xam naa si la ma sama papa jël si ma ñëw.
Jàng nga?
Waaw, jàng naa, jàng Waaw, jàng naa ñaar yëpp.
Alxuraan wala français? Jàng nga ñaar yëpp.
Waaw, dem naa daara.
Fan nga jàng alxuraan?
Maa ngi jàngee naa Louga. Jàngee naa tamit Tiwaawan boobu. Jàngee naa fi tamit Dakar.
Jàng fii.
Waaw, mais moom français moom Dakar fii laa ko commencé.
Fii nga ko jàngee.
Laa ko jàngee, waaw.
Wax nga dëgg, liggéey bii nii yaa ngi ci dugg ban année?
Waaw, liggéey bi daanaka xam naa damaa jóge école rek ñëw fi, daanaka mën naa ni 2003.
2003.
Waaw, 2003, 2003 laa.
Nga tàbbi ci liggéey bi.
Waaw, si laa tàbbi ci liggéey bi 2000.
Yow yaa toog ba mu yàgg rek nga choisir métier bii nii di ko liggéey, wala da ngaa am ko ku ci nekkoon nga àdd kook moom ba maîtriser ko du koo liggéey?
Waaw, liggéey bi nag sama waajur bu góor moom moo ci nekkoon, waa. Moom moo ci nekkoon, waa, fa dëgg Yàlla moom moo fi nekkoon. Léegi ba ma moom ak sama mag ñoo ci nekkoon. Léegi après sama mag bi ko doon jàppale dafa tukki. Paa bi rek nekk ci place bi. Léegi nag ma ne xaaral ma ñëw jàppale paa bi. Noonu la fa demee, waaw, ba tey nii, waaw, ba tey nii, waaw, ba tey nii.
Fi ñu doon defee première partie bi ak fii ñëw dafa mel ni benn place bi la.
Waaw, mooy yëpp benn place bi la, waaw, mooy fii ni sama rakk moo fi nekk, man maa fi ubbi daal koy jox sama rakk, waaw, mu koy gérer, mais ñaari place yëpp benn lañ moom, incha Allah rabbi.
Liggéey bi ndax bari na ay difficulté?
Waaw, bëri na ay difficulté nag, bëri na difficulté, mais tamit bëri na bëriwul daal moom. Bëri na bëriwul, xam nga rek. Des fois tamit ça dépend ci client yi ak ñi ngay, xam nga rek, daa am ñoo xam ni ku nekk ni ngay ñëwee rek daal. Am na ñoo xam ne, xam nga rek, dañuy ñëwee nii nga accueillir leen noonu, mais tamit am na ñoo xam ne tamit ay nitu fit lañ, ça dépend rek. Waaw, mais moom, waaw, da nga, waaw, mooy ñoom moom ku, waaw, ku ñëw rek moom da ngay xool noo ko gérer rek, waaw, àndal sa sang-froid, dem jéem a waxtaan ak moom normal rek, waaw. Incha Allah rabbi, fa dëgg Yàlla, parce que gars yëpp moom samay gars lañ, samay client moom samay xarit lañ. Dëgg Yàlla, ñoom ñëpp samay gars lañ moom, fa dëgg Yàlla, waaw. Ñëpp jàmm lañ sekk, waaw.
Léeg-léeg nga jaay client sax benn lu mel ni mën naa ko tuddee haut-parleur, wala nga jaay ko benn lampe, wala nga jaay ko benn rajo, mu dem 2 jours, 3 jours, mu mel ni dafa am jafe-jafe, mu ñëwaat, yooyu du indi problème?
Waaw, ankay, ankay, waaw, loolu moom tamit des fois dañuy dal lu bëri, waaw, des fois tamit day indi problème. Des fois moom day indi problème bu bëri bëri. Des fois tamit am na ñoo xam ni ñoo koy tey yàqu ko indi ko, mais tamit am na yoo xam tamit défaut lay doon.
Défaut lay doon.
Yow bu ñëwaatee boo ko essayé da nga xam ne lii défaut lay nekk, xëy na am Am na ñoo xam ne boo leen expliqué nañ comprendre. Am na tamit, am na défaut bi bu garaawul sax, yow da nga koy jëlaat changé ko beneen.
Changé ko.
Loolu dëgg, mais tamit am na ñoo xam tamit ay nitu fit leen, dañuy ñëw bëgg laa imposer lii par force.
Waaw waaw Li nga ma jaay baaxul, nangam nangam, indi ay détails yoo xam ni mais du indi pertement nag ci koo xam ne da nga ko jaay benn affaire bu cher, mu dem ñëw nga changé waat koog yooyu te fekk loolu am problème, loolu dina indi pertement ci njaay boobu de.
Te loolu nag day jur ay coow rek. Waaw, dina ci indi moom loolu. Waaw, fa dëgg Yàlla moom na ci indi lu bëri bëri moom. Fa dëgg Yàlla na ci indi ay pertement yu bëree bëri bëri. Des fois tamit xam nga rek gars yi ñoo dul am compréhension. Des fois nga jaay nit ki bagage bu cher, mu dem, des fois mu nekk défaut, des fois tamit yu ci gën a bëri, maanaam courant bi, xam nga léegi normal la tul waa te ñu ay bagage électronique la ñuy jaay. Waa des fois nga branché, waaw, courant bi te amoo régulateur wala yooyu, nga branché ko, affaire bi lakk. Am na ñoo xam ne comprendre nañ moom, duñ ci ñëwaat sax, wala dañ lay woo rek ne la affaire bi lii lakk na ko. Mais am na ñoom ñoo xam ni duñu am compréhension boobu, dañuy ñëw rek indil la ko ni la démb nga ma ko jaay, affaire bi demee na ni ah. Mais tamit des fois ñu am na ñoo xam ne seen nit lañ moom, doo leen ko bañal.
Doo leen ko bañal.
Mais tamit am na ñoo xam ne moom fa dëgg Yàlla bu ñëwee da nga xam ne lii yow ba lañ koy jaay dara jotu ko woon. Lépp normal na. Après waxtaan ba kii rek mooy.
Koo jaay matériel, ban temps la war a durer pour mu war koo indiwaat, ak ban temps la war a durer bu xasee ba durer temps boobu waratoo ko indiwaat? Loolu amul ci njaay.
Non, xam naa tamit ça dépend ci matériel yi. Am na matériel yoo xam ne bu dee matériel yu ñuy essayé moom, daanaka bu ñu ko xasee ba essayé fii ba mu normal rek moom, waaw, daanaka jeex na. Mais xam na matériel yi nga xam ne moom kenn ko essayé moom, des fois fekkee da ngaa dem nii léegi rek am loo ci gis rek, mën nga kaa indiwaat ñu changé la ko waaw.
Matériel garantie am na.
Matériel am na, waa, am na yu ñuy garanti. Am na, waaw, am na ci yoo xam ne dañ koy garanti kayit. Lu ci waaw, ça dépend. Lu ci gën a bëri du egg sax un an, lu ci gën a bëri ay 3 mois, 6 mois lay nekk. Waaw, ça dépend nag ci matériel yi quoi. Am na ci comme ci télé yu mag yi yoo xam ne dañ koy garanti. Am na tamit ci yenn matériel sono yoo xam ne bu la ko jaayee yenn somme yi, ay télé waa yooyu yëpp, écran plat yi yooyu yëpp ngi fi. Waa écran plat yu mag yeeg yu ndaw yi yëpp la ñuy am. 42 pouces yeeg 55 pouces yeeg yëpp dañ koy am, ak 32 pouces yu ndaw yi, at yu ndaw yi ba ci ndaw na.
Gis naa fi sax ay matériels yi nga xam ne comme ñun suñu télévision yi dañ ko yittewoo.
Waaw, yooyu yëpp am nañ ko, waa ay rajo.
Logo.
Waa logo yooyu yëpp am na, logo, micro yi, micro sans fil yi, kii lumière caméra yi, projecteur yi.
Waaw, waxal.
Waaw, bonnet yeeg yëpp yëpp, waa yëpp, waa dëgg la, yëpp, waa dëgg la, ampli yeeg yëpp daal.
Ampli.
Table mixeur yeeg, waa yëpp yëpp ngi fa, ampli bloc. Waaw, dafa bëri ay qualité, dafa am ay qualité. Am na ci tamit ay Behringer, ay Soundcraft, ay Yamaha, ay PV, ay ampli bloc, ay ampli 2500 watts, 2000 watts, 3500, 5000 watts, at ay Behringer yooyu yëpp yëpp daal am na moom. Waa at, waaw, bu nekk prix tamit, at matériel jàng yi tamit am na. Comme lu ci mel ni rajo Awja yi at haut-parleur yi.
Mais Awja man moom laa xamoon.
Waaw, Awja, waaw, Awja nag tamit, waaw, mais tamit bëri nga ci morom, ñu bëri moom lañ xam, mais nag léegi am na yeneen yoo xam ne moom moo ëpp doole waa. Te tamit am na yu waaw, moom moo nekk nii, yooyu mooy Awja moom. Moom la ñu bëri xam, moom la ancien jàngkat yi yëpp xam ko, ku mel ni yow sa genre quoi. Waaw, mais moom waaw 82, waaw, loolu macha Allah yàgg na, waaw, yàgg na, yàgg na, yàgg na trop, te Yàlla na yokk waay. Yàlla na yokk ci barke yonante bi. Mais amaan na yeneen yoo xam ne ñoo ñëw, yoo xam ne dafay ànd ak écho. Am na yu mujjee ñëw yi ànd ak écho, te xam nga léegi gars yi Waaw, dañ ko liggéey ampli du bu la neex sa jarul table mixeur, moom rek ngay ñëw samp, branché say haut-parleur wala say baffle, am na écho, day jël micro sans fil, micro fil.
ànd ak écho dañ ko liggéeyaale.
Am nañu ay micro sans fil 100 mètres.
Bii moom nga jaay yàggul dara suñu benn mbokk jaay nga ko bu mel nii.
Bii la, te boobu am na écho en même temps tamit, te am na, waaw, te rajo bu neex la. Mën nga cee branché, yam na, diisul, te mën na jël ñaari haut-parleur en même temps, waa at yeneen ak yeneen. Waaw, day jël clé yëpp, am na écho en même temps tamit. Am na yooyu yëpp am na daal, at bloc yeeg yëpp daal, at table mixeur Behringer, micro sans fil yi dem ay 100 mètres, yi def 2 wala ay 4. Waaw, yooyu yëpp am na, at table mixeur 12 pistes ba 24 pistes yëpp am na, waaw.
Dégg naa sax am da ngay jaay ay panneau solaire yoo xam ne day ànd ak décodeur boo xam ni boobu boo ko tax bi nga xam ne chaque fin du mois da ngay fay.
Waaw, am na, waaw, mooy ensemble parabole la, parabole mooy ama parabole nga xam ne boo ko xasee monté amul fay. Moom boo xasee, waaw, da ngay am chaîne yëpp, boo xasee monté rek jeex na, te amul abonné, amul dara. Da nga am ay daanaka ay 200 et quelques chaînes moom.
Nga xam ne benn kër bi moom ñu lu mat ñetti ba ñeenti nit mën nañ ko bokk.
Waaw, mën na nekk daanaka boo amee benn bool bi. Yow après ay décodeur rek ngay wut.
Li ñuy wut.
Bu dee kër gi dafa am 4 Quatre télé. Est-ce que supposons da ngay wut quatre décodeur rek, lépp ci benn parabole bi. Waaw, nga mën a am quatre télé, ñëpp ñëpp di seetaan fu leen neex te amul fay. Rek Yàlla.
Fi daal Caaroy moom, macha Allah, yaa ngi fi am sa jàmm ak sa salaam, amoo fi benn jafe-jafe daal.
Waaw, non, jërëjëf, non, Caaroy moom amoo fi benn jafe-jafe, fa dëgg Yàlla, parce que dañ fay yàgg nag, fa dëgg Yàlla moom. Fi yàgg te ñi fi nekk ñëpp samay dëkkandoo leen rek. Ma nekk samay dëkkandoo leen, samay doomu ndey ñoo fi nekk, waaw.
Dëkk bu yàgg.
Fa dëgg, waaw, loolu moom am na, loolu moom am na. Gaa mooy gaa nekkul fii laa yeewoo, dëkkuma fi. Maa ngi dëkk ba Parcelle, mais moom fii moom, waaw, Parcelle laay jóge di xëy si, mais fii moom samay mbokk rek a fi nekk, samay dëkkandoo, waaw.
Daanaka Parcelle doo fa xam lu bari sax, ndax comme fii ngay xëy ba guddi, Parcelle guddi ba guddi nga fay dem, sa lépp fii la daanaka.
Waaw, loolu moom am na, daanaka li ma fa xam bëreetul moom, fa dëgg Yàlla bëreetul moom.
Dina metti woor di liggéey.
Waaw, woor di liggéey, waaw, mais waaw, métti métti na moom, mais xam nga rek, waaw, da ngay taxaw at wax bu bëri bi, waxaale beeg yooyu noonu, ah, waxaale beeg.
Sénégal dañoo mën a waxaale nag.
Waaw, dañoo mën a waxaale moom, mais xam nga rek, mais da nga koy tàmm, da nga ciy habitué quoi, da nga ciy tàmm. Moom xéewal la moom, xam nga rek. Lu nekkan moom kii sa liggéey moom, xam nga rek, boo koy kii moom, boo koy pratiquer comme ni nga ko suñu weeru koor gi yëpp. Waaw, ci barke Yonent bi, jégal ñu suñuy bàkkaar yëpp. Waaw, Yàlla defal ñu jàmm, waaw, may ñu xéewal gu bëree bëree bëri si barke Yonent bi, waaw. Yow tamit maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant. Waaw, gis nga ci, waaw, gis nga ci déplacement bi. Fi nga jógee sore na loolu, nga bàyyi lépp ñëw fii, waaw, defal ma émission bi yanj bi. Tamit aw ma sa fay, xanaa di la ñaan rek Yàlla defal la jàmm ak xéewal gu bëree bëri bëri si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, si barke weeru koor gi ñu nekk. Jërëjëf, kontaan naa bu baax waay.
Jaajëf, di nuyu sunu xarit Modou Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nga xam ni sunu xamante ak Maam Cheikh, Yàlla ci moom la ko jaarale. Modou du sama xarit, di kenn ci ñun, macha Allah. Moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm baax. Waaye di nuyu bu baax a baax suñu directeur général di Moustapha Diagne, ñu ngi ko ñaan suñu borom defal ko jàmm. Waaye di nuyu Pape Sibi bi nga xam ne moom moo nekk ci caméra bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, moom tamit defal ko sutura xéewal. Mu mel ni tey jii Maam Cheikh Mbaye moom la ñu amoon tey ci suñu émission ca waar wa, ànd ceeg waa Li Xew TV SN. Gis ngeen matériel yu yanj yi nga xam ni moom lay jaay. Ku bëgg daal matériel bu baax, matériel bu riche, original, bu tege ci yoon te doo ci am benn jafe-jafe, seet si ki nga xam ni moom mooy Maam Cheikh Mbaye. Incha Allah rabbi, ci suuf écran bi dañ leen dugalal adresse bi, dañ leen dugalal numéro téléphone bi. Ku ko bëgg rek, boo contacté rek di nga am matériel bu mucc ayib boo xam ni doo ci am dara la naqari. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ci beneen invité, incha Allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.